Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal xéwal ak mucc mbooleem ko koy njabootam ak saxaabaam. Di am mbégte bu baax di dellusiwaat ci suñu jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ajjuma ju jot, di fàttalante loo xamee lu aju suñu mbiri diine la, ci lu koy jagal ci loolu mënta ñàkk. Tey nañu fas yéene waxtaanee ak mottali naa dañoo bëggoon a dugg sax ak yéen ci beneen tomb, muy tomb sangu set farata. Waaye mel na am na tomb buñ am solo boo xam ne mën nañ koo wéyal mottali ko ci lu jàpp. Ku nekk xam na ne wax nañ gannaaw ba ñu waxee ci ndox mu laab ak la ci aju, ñëw nañ ci jàpp, ay ngëneelam ak wàccuwaayam, ay farataam, ay sunnaam ak yi koy yàq. Mu am mbir yoo xam ne tam lu mat a bàyyi xel la ci ñi koy toggoo di ko def, ak ay yoo xam ne day gaar doomu aadama yi. Mbir yooyu nag mën naa gaar nit bu jàpp ne su ko gaaree am njàppam yàqu na, fekk yàqut am njàpp. Kon dañuy jàpp ne ay mbir yi nga xamee ne dañuy njort ne day yàq njàpp, fekk du yàq njàpp, mën na caa bañ a wàññi dara. Mbir yooyu nag xaw naa limu tuuti, waaye bokk na ca rek mel ni li ñuy wax nàmpatalu, wala gàjju wala yu mel noonu. Loolu taxut nit ki def ko jàppal ba pare def ko taxul mu yàq am njàppam. Saa su paree te waxtu julli jot, mën naa dem joxe waxtu julli wa kem na nga xamee ne noonu la waree. Wala deret génn ci nit ki, deret bu génnee ci nit ki, moo xam ab gaañu gaañu la wala yu ni mel, loolu du yàq am njàppam. Doon nag ñenn ci borom xam-xam yi, boo demee ci téere fiq yi, dañuy wax ne nit bu fekkee daa deret daa génn ci moom lu toll ni ab dërëm rek, mën naa yàq njàpp. Waaye li gën a siiw mooy deret bu génnee ci nit ki du yàqu njàpp, lu dul ne daa génne ca fa ñaari génn waaye ci kanamam wala ci gannaawam. Su boobaa moom day yore àtteb ya nga xamee ne moo jiitu woon ci gaanuwaay wala yu ni mel. Àtte boobu la yor, su boobaa day yàq njàpp ma, daa war dem jàpp jiwaat. Loolu nag liy tegtal ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xamee ne Xasan moo ko nettali te imaam Buxaari yi indi na ko, mu wax ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli, te jamono ji ñu daan julli teewul ñu ngi yor seeni gaañu gaañu, maanaam daan bàyyi ko ci xeex, deret ji di génn ci moom. Ibnu Abbaas it wax nañ ne daana julli di julli ba ci digg bi muy bore, su daan bore day dagg julli gi dem defare ko, bu dikkee xool fa mu tolloon rek mu daal di wéyal ko, kon deret daal na génn ci moom. Loolu sax moo indi àtteb képp koo xam ne day bori ci julli la ci aju jëmm. Bu ñu eggee ci julli insha allahu taala ca tom boobu dinañ ci indi ay leeral. Ni ko noonu xàqataay, reeree ju metti ju tar, loolu taxul mu yàqu julli. Borom xam-xam yi lépp loo xam ne wax nañ ko rek jombul ak wuute da caa am wala yu ni mel. Xàqataay yàqut am njàpp laa bëgg wax, yàqul am njàpp, waaye bu dee ci biir julli nga ko defee moom amul si sàkka ne day yàqu julli ga, waaye du yàq njàpp ma. Loolu nag mën naa am lenn ci borom xam-xam yi wax nañ lu wuute ak loolu, lenn ci borom xam-xam yi wax nañ lu wuute ak lu mel noonu, ndax ñenn ci ñu mel ni mooy ñooy xanafi yu ne yi dañuy wax ne deret wala namp wala xaqtaay wala sax wàccu yooyu day yàqu julli. Waaye bu dee ci maaliki yi moom dañuy jàpp ne wàccu du yàqu julli lu feeg ne daa soppeeku soppeeku bu tar ba pare ànd ak xet goo xamee ne moo xet ga nga xamee ne mooy nekk ca wéetukaay bi ñoo yem. Su boobaa maaliki yu ne yi dañuy jàpp ne foofu moom jàpp man da ko war a yeesalaat. Waaye xanafi yu ne moom dañuy jàpp ne am wàccu wala xaqtaay wala deret génn ñoom day waral am jàpp, dañ koy war a jàppwaat. Waaye li gën a wér mooy li ci maaliki moom yi wax lu mel noonu. Ni ko noonu laal karaw gi nga xamee ne daa nekk ci kanamu nit, diggante biiram, diggante ab jumba xam ak ay bëti woom, loolu taxut it mu yàq karaw, wala ñaari waay yàlla yi, loolu taxut mu yàq am jàpp. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamee ne bokkut ak yi nga xam ne yàq jàpp. Bu ñu fàttali ko, bu ñu ñëwoon ci yàq njàpp, ñëwoon nañ ci sabab yi ak ahdaas yi. Sabab yi mooy yi nga xam ne tujuñ ko mubasharatan daar daar, waaye dañ koy sabab yi nga xam ne da ko toj daar daar it ñëwoon nañ ca leeral bu baax. Lenn ci borom xam-xam it wala ñenn ci nit ñi dañoo gisoon ne lekk yàpp giléem day yàq njàpp, lekk yàpp gëléem day yàq njàpp. Waaye li gën a wér mooy du ko yàq, waaye nag bëgg nañ soo paree nga dem raxasu ji te dem gallax ndiku ji. Moom it ay xaddis yu bari Rot na ci yoo xamee ne ci loolu rek lay wax, yii di ko saxal, yii di ko dàq. Waaye loolu lépp lu ci mën a am, borom xam ne dañuy wax ne yu njëkk yi, yu mujj yi da koy folli. Waaye ala kulli haal, képp koo xam ne def na ko, daa war a dem raxasu ji, yeesal am ay loxoom ci setal ko ak graisse ga ak nekk ak yu mel. Ni ko noonu dañoo waxoon ne ci yàq njàpp, laal jigéen te jublu ca bànneex wala jublu ko ca dong te amoo ko ca te am ca bànneex wala yu mel noonu xaajooyu. Waaye bu dee jigéen nga ne daa nekk gone gu ndaw koo xam ne mënees su bànneexu ci moom, mel ni 5 at jàpp 6 at, subaa moom loolu du yàq njàpp, du yàq am njàpp. Lu dul ne nag góor ka ko def da caa amee moom lu da caa amee bànneex bu mu ci yëgee ba am lu mu ci yëg, subaa moom yàqam njàppam yàqu na, moom am njàppam yàqu na. Dañuy wax ne sax donte da koo defe woon ci bàyyi ma ba moom mu yëgee ca bànneex rek, moom am njàppam day daal di yàqu. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne ñu bàyyi xel na du yàq am njàpp. Ku mu gaar muy nàmpatalu wala deret ju génn lu dina daa génn ci ñaari génn waaye kanam ak gannaaw, wala xaqataay wala wàccu wala laal gone gu jigéen goo xamee ne mëgeegul 5 at jàpp 6 at la am, yooyu benn du ci yàq njàpp. Mu am ay ñoo xamee ne it nag ñoom dañ leen di gàntal, ñuy wax almaxsuruuna. Day am ay jàngoro yu leen di gaar ba tax luy toj njàpp di leen dikkal saa su nekk. Ñooñu loolu noonu bu leen di dikkal des na leen di jéggal. Am na yu ñu leen digal, xam naa dañ ci ñëwaat insha Allah taala ginnaaw bi noddu bi daanoo bu soobee Yàlla. Bu ko defee ñi nga xamee ne yuy yàq njàpp di leen di gaar lu bëree bëree bëri te du seen coobare, da di ne tawat moo ko waral wala ngànt, su boobaa ñooñu lislaam daa am ak woyofal bu mu def ci ñoom, li ñuy wax ruxsa ak yombal. Ñooñu nag xaw nañoo limu tuuti rek, waaye bokk na ci ku ñu wax koo xam daa am jokkale, nga xam ne am tuur ndoxam da koy dikkal lu bëree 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 bëri, nga xam ne moom tawat la, wala am man yoom wala bu mës yu wala wad yu mooy ñëw ci moom di ko dikkal saa su nekk, wala jigéen joo xamee ne day gis deret te du ci fan yi nga xamee ne mooy fan yi mbërëgam, fan yi mbërëgam ñëw na ba jeex tàkk tàkk tàkk, ba lam wax lañ ko digaloon mu def ko ci ay aada ak aada ña mbaaxu woon am ak yu mel noonu ak lañ ko yokkuloo woon yëpp def na ko, gannaaw ba deret di ko ñëwal. Ñu mel noonu nga xam ne ñooñu ay jàngoro la, ñooñu da am nga ay ak yombal goo xam ne lislaam da leen ko yombalal. Waaye nag li jiitu ca yombal ga mooy ñooñu la ca jiitu mooy nañ dem faju, nañ dem faju, ndax jombut ak jàngoro ju man di doon rek dees na ci mën a am, dees na ci mën a am pexe, dees na ci mën a am pexe. Bu ñu nee ba pexe amu ci, teewut ngànt loolu yombal googu leen lislaam yombalal dañuy wéy di ko taxaw moom. Te mooy yombal googu mooy loolu leen di dikkal saa su leen dikkalatee rek, gannaaw sart yi nga xamee ne def nañ ko dañ ci ñëw, def nañ sart yi nañ ko war defee, loolu leen dikkal saa su leen dikkalatee rek, ñoom dañ leen di wax ne leen dem leen jàpp julli ji, dem leen jàpp julli ji, duñ jàpp ne seenu njàpp daa toj, duñ yaakaar ci jàpp ne mukk ne seenu njàpp dafa toj. Te loolu mooy lu mel ni ki koo xam tuur ndoxam da koy dikkal lu bëri, am tuur ndox da koy dikkal lu bëri masalan, kooku dañ naan ko bu li dikkalatee na nga dem li ñuy wax setal bërëb ba nga xamee ne fa lay jaar. Bi ci topp yi mooy na nga jàpp julli gépp gooy julli rek na nga jàpp, te jàpp may na jonjoo ak julli ga, waaye bul jàpp ba pare bàyyi ba waxtu wi ñëw ba jeex ngay doog di bëgg a julli, waaye da ngay jàpp fa saasa doog di julli, daal di julli fa saasa. Même boo nekkoon ci biir julli gi di julli sax loolu dikkalaat la, dañ naan loolu bu ko faale, donte luy toj jàpp la waaye bu ko faale, ndax ngànta ko waral. Loolu nag moo xam ci ñett yi ma waxoon, benn bu mu ci mën a doon rek, moo xam ndoxum gaanuwaay la wala ndox maneen muy bàyyi ko ci nit, wala muy jigéen joo xam ne deret la gu bàyyi ko ci moom, du ko faale, day wéy rek. Loolu it ay xaadis la ci ku mel ni Fatima bintu Xubays daa ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man kat damay deret day génn ci man, saa su génnatee ci man nu may def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu génnatee ci yow na nga fekkee yaa ngi ci julli gi, na nga wéyal sa julli ak donte sax day toq fi nga xamee ne mooy si jaadi gi nga xamee ne ci ngay jullee. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Sart yooyu ma sartoon nag di dem na yooyu ma wax léegi, Shafi'i yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci ngir imam Shafi'i yi dañ koy sart ba mu egg ci juróomi sart wala juróom benni sart. Mooy bi ñu njëkk wax naa ko léegi, mooy naxaar waxtu wi dugg mu doog di jàpp wala mu doog di julli. Dana setal bërëb ba nga xamee ne fa la loolu di jaar, te bërëb ba muy jaari loolu bu ko mënee fat, bu ko mënee Bu ci mënee wut ay pexe te du ko indi benn coono wala benn métit, na ko def. Ne ko noonu it gannaaw bu setalee bërëb ba pare day daal di jàpp fasaasa, day daal di jàpp fasaasa. Te jàpp mooy da ca yéene daganal loo xamee ne am toj dog ko doon aaye, ndax yéene yi daa am ay xeet. Du yéene yëkkati am toj, waaye day yéenee daganal loo xamee ne am toj dog ko doon aaye. Ni ko noonu juróom-benneel ba mooy bu jàppee ba pare ba noppi sa rek fasaasa daa war di julli. Masalan bu fekkoon tisbaar daa jot, loolu dikkal ko mu jàpp ba pare julliwut, toog ba waxtu tisbaar jeex ba tàkkusaan jot, balaa julli tisbaar da koy jàppalaat meneen jàpp, da koy jàppalaat meneen jàpp, mu jàpp mu yees. Ñooñu jàpp yooyu nga xam ne moom moo leen di gaar, mbir yooyu nga xam ne moo leen di gaar ñu jàpp ca seen jàpp moom benn julli farat dong nañ ci mën a julli, ndax daa bokk ci sart yi gépp julli gi ñu julli rek dañ koy jàppal am jàpp moo xam ne mu yees la. Waaye nag dañ leen may ñu mën caa def ay naafila lu jiitu ak ay naafila ci gannaaw ba ci njàpp yooyu noonu. Kon mbir la yoo xam ne yu mat a am solo la, ndax dafa taqoo ak doomu aadama di ko gaar lu bëri. Fi ñuy jeexalal rek incha allah, ndax mel na waxtu bi mi ngi jeex, mi ngi jot si. Nit bu jàpp ba pare am na ci yoo xamee ne dañ koy sopp wala bëgg nañ balaa def mbir yooyu noonu mu jàpp, mbir yoo xam ne balaa kaa def mu jàpp. Fa jàpp waree moom weesu nañ ko, mooy lu mel ni julleeg yu mel noonu, wër kaaba gaag, jàng alxuraan ak yu mel noonu, yooyu yëpp jàpp da cay war. Donte ci bërëb yi dañ ko fi tuddaale ngir gën koo feddali, lu mel ne bu bëggee jàng alxuraan wala bëgg nañ bépp julli bala koo julli mu yeesal am njàppam, donte tujli wutoon sax, waaye sopp nañ ci moom mu yeesal am njàppam bu ko manee te du ko jural benn coono. Loolu nag nekkul lu war, nekkul lu war. Ñoo ngi wax ne sëriñ bi radiyallahu anhu daana wax ne buur yàpp wata boor lees koy jox, maanaam gépp julli rek day yeesal am njàpp. Ni ko noonu ku dem ba bëgg nelaw sopp nañ ci moom mu dem jàpp, jàpp moo xam ne dañ koy tudde njàppum nelaw. Wala koo xam ne dafa ànd ak aw ñoñam ba pare bëgg a tëdd, wala mu xalaata jugaat ci guddi gi, su boobaa kooku dañuy bëgg ci moom mu jàpp. Doon na jàpp moom nag du ca mën a julli, njàpp moom du ca mën a julli. Ñaari jàpp yooyu mu wax yëpp benn du ci mën a julli. Waaye daa am ay mbir yoo xam ne dañ koy bëgg na ko yii kat mën nga cee su la gaaree wala soo ko bëggee def mën nga sopp nañ ci yow nga jàpp, waaye njàpp yooyu doo ca mën a julli. Kon yooyu yu am solo la. Ni ko noonu am mer, ku mer bëgg nañ ci moom mu dem jàpp su ko mënee, même bu ko mu laal ndox donte da koy naan, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne merkat ci seytaane lay bàyyi ko, te seytaane ci sawara lañ ko bind, te sawara dara du ko fay lu du ndox. Kon koo xam ne dafa mer yëg am mer na dem daal di jàpp ji fa saasa. Kon yooyu daal mooy yi nga xam ne mooy yi gën a fës. Xanaa beneen boo xam ne bu am solo mooy yanu am néew. Néew bu ñuy yanu bëgg nañ ñi ko yanu ñu taxoo ak am jàpp. Ñoo ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala lépp loo xam ne war nañ ko fi mu néew lu bëri mu defal ñu ko aw yiw, loo xam ne dëng na ci di ci njuumte mu jubbantil ñu ko te soppal ñu ko it aw yiw te saare ko suñu kaw. Di ñaan suñu Borom weeru koor bi nga xam ne moo ngi dëgmal si mu may ñu fekk ko ak jàmm te taxawe ko woore ko ca na gën a mat ca na gën a rafet te mu nangu ñu te may ñu tawfiq ñu yàgg koo fekk ay at yu bëri. In uridu ila islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.